Kon nag gox yeex gox-goxaan yu bari.
Mu koy daanaka depuis démb tàmbali.
Voilà.
Moom kay depuis démb génne nañ ñu bëri.
lycée yu bari Ak élémentaire yu bari.
Oui. Jànguñu, dañ leen a génne.
Voilà, mi ngi nii pour marquer donc leur solidarité aux étudiants. Waa ko si dem na nag système éducatif bi ak crise bi si am nii, faw ñu waxtaane ko nag. Nañu ko jëfee goo gis nañu ko waxtaanee moo si war a jiitu. Sud Quotidien: mort de l'étudiant Abdoulaye Ba sa université Cheikh Anta Diop bu Dakar, 9 fan ci weeru février. Parquet nag, maanaam procureur, démb wax na la mu njort moo di Abdoulaye Ba li ko faat moo di dafa xawe ci quatrième étage. Ni mu daanoo nag daanaka moom moo tax mu ñàkk bakkenam. Mi ngi ci Sud Quotidien.
Bambey, ki daanu Ablaye Ba la wala du Ablaye Ba?
Moom laa Loolooy
That is the question. Ki daanu Ablaye Ba la wala Ablaye Ba? Quels sont les éléments?
Mooy vidéo yi ñu am.
Non, lan la sol ki daanu, lu mu sol, lu Ablaye Ba soloon? Mais toute question utile pour éclaircir notre lanterne quand même.
C'est clair. Ayca, L'informé dafa ñëw ci procureur Ndoye bi nga xam ne daanaka ragg na police ba mu set. Moom mi ngi défendre ne kon wax fa dëgg neex Yàlla, li faat Abdoulaye Ba, njort na ne kon jóge ci kaw daanu la si suuf ak anam gi mu daanoo. Moom daal jàppul ne ay dóor comme ni ko ñenn ñi jàppee, dañoo jàpp Abdoulaye Ba dóor ko ba mu faatu. Moom loolu tegu ko suñu loxo. Li mu teg suñu loxo mooy njort ne dafa jóge ci kaw daanu, une thèse irréfutable à ce stade de l'enquête. Moom loolu dafa jàpp ne kon fii ñu téye ni daal kon foofu la. Yéenekaay bi nee na Abdoulaye Ba est bel et bien l'étudiant qui a sauté du quatrième étage du pavillon F et qui malheureusement a atterri sur l'asphalte. Donc ñoom jàpp nañu kii étudiant bi jógee quatrième étage daanu, dañu jàpp ne kon Abdoulaye Ba la. Suñu mbokk chrétien yi, xam ngeen ne tey jii la ñuy um koor. Am na benn partie si jullit yi également yu tàmbali koor. Coïncidence et beau mystère pour des Sénégalais jëm ci umub koor gi. Point Actu dafa ñëw ci mort et autopsie de l'étudiant Abdoulaye Ba, ni assassinat ni homicide volontaire selon le parquet. Yéenekaay bi daal na ci dikk. Kon nag ñoom dafa jàpp ne kon raxas nañu si seen ab loxo ba mu set. Dañu jàpp ne Abdoulaye Ba moom mooy étudiant bi jóge ci quatrième étage bu pavillon F daa di daanu. Mi ngi nii atterrir ci asphalte bi. Yéenekaay bi en tout cas dikkaat na ci kàddu procureur, dikkaat na ci coowal borom ñaari tur yi ak taskatu xibaar bi nga xam ne jot nañ ko ci tëyandi, tudd nañ ko ci Ramadan carême dans la tracasserie.
Waaw.
Noonu la ko tuddee.
Le dialogue islamo-chrétien moom Mi ngi dox.
Waaw. Mi ngi dox de, ah.
Waaw.
Waaw, fu mu nekk nii nag Ñoo tàmbalee ndoo nag.
ñoo tàmbalee no woor moom.
Waaw.
Waaw.
Na làqatu rek.
Seytaane mi ne fii fi mu ne di def lu ko saf nii ci dëkk. Ah déet, seytaane kay
seytaane
Seytaane kay fu mu nekk nii mi ngi jaabaa jonge.
Seytaane kay mi ngi ne nii toog.
Nañ ñaan rek.
Liñ naan samp rek, seytaane mi ngi samp rek.
Mais mun na fi jaaree jeex.
Ah.
Mun na fi jaaree jeex.
Waaw, koor gi.